Loolu dootul amati. War nga yéene ñooñu nga xamante ne bi suuf si nekkee àll kenn mënu fa béy, seen maam yi ñoo jëloon semmeñ di gor garab par garab, garab par garab, ba mu nekk àll bu mu nekk tey, nit ñi mën faa dem gis ko, mën faa béy tey. Ça, il faut que mu am valeur boo xamante ne pouvoir public yi dañ ko reconnaître te bañ di continuer doore béykat yi seen ndóol. C'est la seule solution qui vaille. Nañ delloo suuf si béykat yi te bañ di leen jaay doole, di gas ay tranchées yoo xamante ne ay fosse commune lay la may nuróol, ay charnier lay nuróol, xiifal paysans yi, joxuñu leen dërëm, jël seen suuf si nga xamante ne moom rek lañ yaakaar.
Monsieur le président, xanaa réalité yi duñu benn. Ndiaganiao Soussou dëkk la boo xam lool te miin ko lool. Jëf yu gën a metti, yu gën a doy waar moo fa am. Et tey vous êtes le président de la République du Sénégal. Bu fekkonte woon ni dañuy ñëw nangu seen suuf, ñu riposter, dinañu ko mën a muñ sax, xam ni doole état la. Bu fekkoon dañu ñëw sànni leen ay lacrymogène ci kaw gi ci seeni tool sax, dinañu ko mën a muñ, dinañu xam ni besoin wu état la. Mais dañu ci boole ñëw yàq seeni ay tool. Monsieur le président, amul benn réew bu ñuy accepter qui que ce soit nga ñëw di yàq gàncaxu béykat. Monsieur le président de la République, xam nga li nekk ci mbay. Sa intervention le plus rapidement possible doon nañ ko xaar pour nga wax ak ki exploité basalte bi fii ci Ndiaganiao Soussou mu arrêté au moins ba nawet bi jeex. Béykat yooyu, kan moo leen jox jiw? Fan lañu ko jëlee? Dañu ko leb, dañu ko àbb, dañ leen ko may? Est-ce que informé woon nañu leen pour nangu seeni ay tool? Est-ce que entrepreneur bi exploité basalte foofu mu ëpp sañ-sañ baykat yi seeni ay tool? Président, pourquoi ngay seetaan intimidation bi am ba ñu arrêté ci ñoom 10 nit, yeneen 15 yu jox leen ay convocation, sans compter féewaloo gi nga xam ni am na ci askan wi nekk ci Sung-Sung? Monsieur le président de la République, bu ñu dégloo sa kàddu yi démb ak li am tey ci dëkk bi nga dëkk, safaanoo na lool. Mooy li tax askan wa fa nekk di poser ay questions.
Président Diomaye, yow de waxoo ñu woon lii. Dang ñu waxoon que ni dafa jot rongo ñu baadoola dëkk di siim cerey buur. Loolu nga ñu dëkkoon di wax ne da nga xeex injustice. Injustice boobu nga doon xeex, doon ko naqarlu ba tax sénégalais yi jox la bopp, wóolu la, moom mooy xew actuellement nii sa dëkk Ndiaganiao. Yow sa dëkk, yow xeweewul fenn, sa dëkk la xewee, Ndiaganiao, ci village bi ñuy naan Suusu. Xoolal lii nekk di xew nii ci vidéo bi, lii léegi léegi nii la ci suba, ay gendarmerie ñëw di toroxal ay civil. Ñun ñu mel ne ñun dëkkuñ ci réew bi, te ñun di ay doomu sénégalais di nekk dëkk Ndiaganiao, sa dëkk, yow nga bañ a seetaan lii di xew. Ji tool ba mu baax ba mel nii, nga am ci yaakaar di ko béy, nit ñëw ne da koy gas def ko carrière. Nga wax ñu ñëw indi la ay lacrymogène di jàpp suñu ay rak ak suñu ay mag ak suñu ay papa di yóbbu ci kaso bi. Li ngeen jàpp ci ñun tey bari na, mais jàpp du ko faj. Xam nga lan moo koy faj? Ngeen rey ñu ba ñu jeex tàkk tàkk tàkk, loolu moo koy faj. Boo demee ba xool ma man nii ak ni ma toll, nga xam ne nekkuma te nekkatuma xel, j'ai 24 ans. Kon boo demee ba di jàpp sama maam bi jur sama yaay di ko yóbbu ci kaso bi, danga ko jël pour toroxal ko.
Li daganul woon ci nguuru Macky Sall ci dundinu askan wi mënta dagan ci nguuru Jomaay ci dundinu askan wi. Bu ñu jàngee tey détermination, bu ñu xamee tey xeex ngir sàmm suñu ay intérêt, ngir sàmm suñu ay njëriñ, ngir bañ ko foy suñu suuf, monsieur le président, bokk nga ci ñi ko jàngal waa Sénégal. Ndax ku nekk xam nga ni àll bi nga xam ni moom nga jiite woon xeex bi ci diiwaanu Ndengleer, ndax tur wi la Yàlla mayoon ci politique, xëy na sax du woon sa àll, xëy na sax du woon sa suuf, mais da nga nekkoon jàmbaar joo xam ni musoo nangu benn yoon ñuy fowee kaw-kaw yi, musoo nangu benn yoon ñuy fowee villageois yi, musoo nangu benn yoon ñuy intimider villageois yi, musoo nangu benn yoon ñuy jël suufu baykat yi.
Ñooñu noonu, bu ñu demee Ndingler, gis nañ seen bopp ne que liñ fa tabax, salle bu ñu doon réunir, ñu gisal ko seen bopp, ab tubaab moo ko fa tabax. École ba, tubaab moo ko tabax, moo ko clôturé. Maternité bi, tubaab moo ko tabax. Boutique bu fa nekkoon en face salle bu ñu doon defee conférence de presse bi, tubaab moo ko tabax, def fa 800 000 francs de marchandise. Moo tabax maternelle bi, moo leen defal ay moulin à mil. Pourtant tubaab boobu jëlalul waa Ndingler un seul centimètre carré. Pourquoi kenn nekk fii Fort de son titre, de son pouvoir et de sa richesse, bëgg a taxaw ne non, dañ may jox suuf parce que dama bëgg a def agrobusiness, que paysans yi seen culture rudimentaire mënatul nekk un moyen de subsistance bu mën a permettre ñu def autosuffisance alimentaire. État bu bëggoon day bënn ay forage, encadrer paysans yi, exploitation agricole familiale, jaare ci exploitation agricole familiale, organiser leen en coopérative. Bu ko defoon kon naataange am Sénégal, te kon béykat yi ñu bàyyi leen seen suuf ñu exploité ko, seen njaboot mën a dund.
Monsieur le président, kon li ngay wax lépp xam nga ko, wooye comprendre nga ko, wooye maîtriser nga yoon bi ñuy jaar ngir béykat bi mën a développer koom-koomam, mën a booster agriculture am, mën a fexe ba agro business yi ak homme d'affaires yi du ñu ñëw di leen nappaaje, di leen jaay doole, di leen intimider. Pourquoi, monsieur le président, ñuy seetaan yooyu les béykat ginnaaw bi ñu yàqee seen ay tool ñu du leen dugal kaso? Démb dañu am retour de parquet. Lan la ñu leen di toppee? Lan la ñu leen di toppee? Monsieur le président, lu tax ñu leen di sànni ay lacrymogène? Monsieur le président, lu tax ñu leen di jox ay convocation mel ni ku leen di intimider? Monsieur le président, askan wi nga doon xeexal démb, askan woowu moo fi nekk. Seen situation soppeeku na ci appellation parce que seen doom moo jiite réewu Sénégal, mais seen situation soppeekuwul ci wàllu revenu, seen situation soppeekuwul ci lenn, du ci am-am, du ci mën-mën, du ci xalaat. Lan moo tax tey ñu gën a ñàkk ku leen protéger? Lan moo tax tey ñu gën a ñàkk ay lupp yu ñu wéer seeni wet? Lan moo tax gisatuñu ku leen jooyal? Lan moo tax ñoom dong ñoo des? Pourtant démb bi xeex bi mettee, président, tey nga ëpp ay moyens, tey nga gën a man, parce que dong ngay def lépp arrêté, te kenn dootul arrêté baykat, kenn dootu ko intimider, kenn dootu ko sonal, kenn dootu ko dóor, kenn dootu ko dugal kaso. Pourquoi tey mu demee nii? Qu'est-ce qui se passe? Wala réalité yi duñu benn? Monsieur le président de la République, lii ñuy wax yaa ñu ko gën a xam. Duñu mus a nangu benn yoon ñun baykat yi ñu ñuy néewal doole, di ñu intimider, di ñu napp. Kii exploité basalte te suuf sama koy exploité bi ko maami baykat yi doon gàjji, ana mu moom intérêt public la, nañu leen indemniser kese, waaye di leen dugal kaso ci anam gii ci dëkk bii ak li nga fi xeex. Monsieur le président, njoxtu naa ni balaa am 24 heures di nga jël ay décision yu gaaw lool pour ñu dakkal napp gi ñu napp baykat yi nga xam ni yéen a bokk benn diiwaan, benn cosaan, bokkoon intérêt yi ngeen doon xeex te di ko défendre démb, te ñoom ñu foog ni ba tey yéen a ko bokk. Loolu mooy li tax ñu foogoon ni kenn du leen fekk ci seen dëkk di leen nogguti ci anam goo xam ne jaaduwul.